Bismillahi arrahmani irrahim.
Ne koon déglul ma wax la mawlid rasul,
Alhamdulillahi rabbil alamin.
màggal guddi gàmmu ga jar na suul.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Laylatu mawlid rasulillahi moo di guddi gàmmu fi nun billahi.
Alhamdulillahi alladi allama al insana ma lam ya'lam wa ala nabiyihi wa rasulihi safiyihi al ilam.
Bamba ni woon juddub rasulillahi mooy fukki fan ak ñaar bi duunillaahi.
Mbokk yi, seen mbokk ci Yàlla Muhammad Fadal Gaye Touba mooy nuyoo tey ziar ñëpp, tey baalu xaq ñëpp, te di ko baal ñëpp, te di ñaan Yàlla mu baal ñu xaq yi dox suñu digg ak moom, lu ñu yëg ak lu ñu yëgul, lu ñu tay ak lu ñu tayul, lu ñu xam ak lu ñu xamul.
Tasi moo màggal juddub rasulu mooy ndey màggal yépp dootul suul. Tasimuhu bi sunnati rasuli la Bamba wax ca jas bu dee ca xoole. Yaquluna ya jannati naimi waaju ko màggal dootul dem jayimi.
Bu ko defee mbokk yi, noo ngi woon ci di waxtaane lan mooy gàmmu ci sunu ñaareelu jotaay ak sunu njëlbeenu jotaay.
Faman yaase mawlida cey Bamba moonu xamal gàmmug Sëriñ Masamba.
Tey ñu ngi ci suñu ñetteelu jotaay, nu fas yéene waxtaane naka la ñuy dundalee gàmmu, naka la ko sëriñ bi daan dundalee,
Te Bamba ne kuy gàmmu ngir Yonen ba insaa kenn du la hisaab ci bis ba.
te ñu war koo roy ci dundal googu di ko dundale xarfan bi xarfin.
Fala yuhaasabul xadaa la Bamba waxoon ca jas bu gàmmu leen ca ban ba. Wa kullu man xad hadara la Bamba waxoon ca jas bu bur du wuute bés ba.
Bismillahi rahmaani rahim. Melaw dundal wi muy melaw dundalu gàmmu.
Seex Bamba ne
Guddi gi mi ngi tàmbalee timis ba fajar, wala ba jant bu jant bi génne
ku teewe guddi gàmmu di joxe ñam tey jox alal ñey gàmmu, wallaw bi qadri dirhamin la Bamba waxoon ca jas bu tant gën sa jalba.
ci ko ko man. Diggante boobu fukki waxtu la ak ñaar ci at mu ne ak weer wu nekk.
Seex Bamba ne
Bu dee yokk itam du bari, bu dee wàññiku itam du bari.
ku jox dërëm kuy gàmmu mel na ni teewe nga Badar tey rammu, teewa Hunayni dellu teewa Xaybar dimbali njool mak ca noon ya kay lor.
Kon guddi gàmmu mi ngi tàmbalee ci timis ba fajar bu jant bi génne. Kon bu nu sëlmalee timis, danoo war a jël lu mat ñetti waxtu yoo xam ne dañu ciy jàng alxuraan rek.
Ihyaawu mawlidil basiir la Bamba deloo te wax. Maa bëgg Seex Bamba.
Bu nu noppee fekk nu sëlmal gee lu yàgg, tàmbalee dundal guddi gi ci xasiida yi, boole durus ak yëkkati.
Seex Bamba ne dundal dundal juddub rasuulu day taxa dund taxa wir am mbooloo yaxmil yaali wa duyoo la Bamba deloo te wax.
Bu nu ko mënee nu boole Jazbul Qulub, Mawaahibu Naafi', Muqaddamatul Amdaax.
Maa bëgg Seex Bamba. Seex Bamba ne
Bu nu jàngee fukki way ak ñaar ci Jazbul Qulub, taxaw jàng lu mat fukki way ak ñaar ci Mawaahibu Naafi', taxaw jàng lu mat fukki way ak ñaar ci Muqaddamatul Amdaax, daal di noppalu ci durus, daal di noppalu ci durus, te mooy jàng lu mel ne Nuuru Daarayni wala Muqaddamatul Xidma wala al Muqaddamatul Kubra benn yoon wala ñaar.
ku jox dërëm kuy gàmmu mel na ni teewee nga Badar tey ramu, teewe Unayni dellu tee Xaybar dimbali jool Makka ca noon ya kay lor. Ihyaawu mawlidil basiir la Bamba waxoon ca jasbu neema Tuuba Tayba. Seex Bamba ne dundal juddub rasuulu day taxa dund taxa wér am mbooloo yaxmit yaa la wa duyoor la Bamba deloote wax maa bëgg Seex Bamba.
Ndax bu nu bëggee yëkkati guddi gi lépp du baax ci nun, te dina dem ba ñu bari di yokkat wala ñu sonn. Lii bu nu ko defee, li ci ëpp bu guddi gi di jeex dana fekk ñetti xasida yooyu itam di waaj a jeex.
Fii ci baawali sudoor la Bamba
Bu nu ko mënee teg ci lu mel ne midaad yi ak yasurru ak wala xad karam na bi nga xam ne ci weer wi la ko sëñ bi def, ak limaaxim bashirin, guddi gi daal di jeex, fajar xar.
waxoon ku gàmmu Yàlla leeral xol ba. Sëriñ Musaa ne déglu ma wax la waa ji jëkk gàmmu wala fii ci baawul bi sudoor la Bamba waxoon ku gàmmu Yàlla leeral xol ba.
Ku selmal suba bu la neexee nga woy di jàng ba jant bi génn, waaye li tàmbalee ci jant bi jëm tisbaar moom ba timis, ku ko man da ci durus moo gën di ci yëkkati.
Kon laylatu mawlidi nabi xibaaram mënees koo xamal wolof ni yaaram.
Bu nu xoolee waxtu julli sax dale ko ci tisbaar ak takkusaan, lenn lu ci nekk dañu koy yelu boo koy julli.
Xëjal ci waxtaani wolof ni Mustafa gënee la gàmmu gënee màggal kilifa. Sëriñ Musaa ne déglul ma wax la waa ji jëkk gàmmu gannaaw rasulullahi moo ko sàmm.
Kon ku bëgg a dundal bëccëgu gàmmu, da ngay yendoo durus alquran wala xasida, tey joxe loo man ci aw ñam ak naan ak sa alal ci lu la lew.
Abu Seyid moo jëkk feeñal gàmmu
Kon mbokk yi, nii la ñuy dundalee gàmmu, nii la ko sëriñ bi daa dundalee.
ci xarnu saalisu, ci xarnu saalisu, ci xarnu saalisu, ci xarnu saalisu moo nuy ramu.
Ñu war koo roy ci sëriñ bi xarfan bi xarfin. Ku ko man dee ko dundalee nii, ndax ci ngëneel li mi ngi ci façon dundal bi nii.
Borom tasawuf la ba dëkkoon Irbil.
Ñu matadi ko itam di ci raaxaale loo xam ne bokku ci, comme ni ko mbokk yi baaxoo defee.
Sëriñ Musaa ne borom tasawuf la bu dëkkoon Irbil ba mel ni mbër mu rëy ma dëkkoon Jurbel.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Lu ci jub rek suñu borom la, lu ci dëng rek ñun la.
Laylatu mawlid nabi lay fàggul ren ba déwén lu mu sàkko jox ñay màggal.